Simlaay maa ngi doore.
Am na solo. Léegi comme ni ma la ko waxee rek sax, Ama Baldé, Modou Lo. Jël naa la fi un jour nga ni ma bëggoo benn mbër def année blanche. Keroog ci jouru làmb ji lañ wax ne seen combat taxaw na. Dafa mel ni loolu mbégte la ci Baye Mandione comme ni mu nekkee mbégte ci amateur yëpp.
Ma ne man bépp mbër bu am combat mbégte la ci man. Doo Ama Baldé ak Modou Lo la de, bépp mbër bu am combat mbégte la ci man. Su ma soñoon benn mbër def année blanche, na ñëpp am combat, am xaalis, dimbali seen i waajur. Mbër li ne si ginnaaw dafa métti. Man mi wax ak yow, combat bii si ma doon jël, xam nga lu ma doon wax? Aller retour ay 500 000, barke Rasul la, ay 480 000 la man fay ko aller retour. Te yaa ngi dégg, te bis yooyu samay supporter laa ci def ak ñi may tëggal dem ak mbër yi may àndal. Mais ma jox xoolal frais yooyu tey, bu woon tey ñi may jàppale, man fan laa jëm tey? Ah. Xoolal ñi may xoolal ak frais yi ma def yëpp, dem dem dem, dépasse yëpp man maa ko gérer sama loxo, amul kenn ku ne man baa ma gën nangam ak naa ba demee foofu lépp maa ko def sama bopp Gambie aller retour. Yaa ngi dégg, ce jour may frais xaalis bi wax tal dama dina loolu. Kon man kan moo bëgg a bëgg ndam? Kan moo bëgg a bëgg ndam? Man mi arrêté sama lépp, yow ku futteeku ñëw ba si géew bi ngem bu taxaw, ah, ba téye sa li nga li la jox dernier gàllaaj bi la jox ne la lii bër bi sifflé sëw ko sa digganteeg mbër mi nga dox si kawam attaqué ko. Man ba ma ngëp ko taxaw, waa kooku sa bañ naa bëri. Ah, ñu yàq si combat bi ay détails yu ñàkk a fay dans ay wee ay wee. Loolu pour lan?
Combat bi ma la wax sànq, looy xaar ci ñaari mbër yi?
Ah.
Looy xaar ci Ama Baldé ak Modou Lo?
Waaw, ñoom ñaar de yàlla nañ si yàlla yóbboo jàmm salaam rek. Yaa ngi dégg, yàlla yóbbu leen ci ay doomu Sénégal lañ rek, ku ci am ndam, ndam bi génnu Sénégal quoi, ñoom ñaar ñëpp, waaw.
Du kon dina wuuteeg bu 2010 bi ba nga ne Ama Baldé booy kay taxaw nii.
Waaye bàyyi yooyu, waaw, loolu paase na, bàyyi.
Wala loolu da nga doon togg combat bale rek.
Non, bàyyi yooyu, bàyyi yooyu. Non, xam nga ñu bari noo yaakaar ko ba may ñëw Mbour. Yaa ngi dégg, damaa ñëw fekk cool yi, ñëw di faral Ama Baldé wala nangam, demewul noonu. Yaa ngi dégg, man li Nicolas mu ngi may dégg, moo ma invité woon. Invité Modou Lo booba Pakala moo doon bëre. Yaa ngi dégg, Matar Gueye bu kees. Mu invité ma, invité Modou Lo. Yaa ngi dégg, ñu ñëw daje foofu. Boobu nag dana ma sama combat Modou Lo laa bëgg a taxawal, mais il faut nga ñëw sama làmb Mbour. Mu invité ma, invité Modou Lo, Ama Baldé ñëwaale fa nag. Noonu la fa demee nag. Affaire jaxasoo foofu nag, ñu yaakaar dara fekk demewul noonu. Yaa ngi dégg, boobu li war na ma pour taxaw sama combat Modou Lo, invité ma, mu ngi may dégg, bu dul dëgg na génn wax.
Dëgg la.
Loolu moo fa yóbboon nag. Ñu bari noo yaakaar damaa ñëwoon si la man, lu ma oowul du ma fa dem, suñ ma invité wul du ma fa dem. Ñàkkuma fayda ban may oo fu ma kenn invité wul du ma ko def. Man ba ñàkk ba sama génne daa bariwul sax faf pour muy leer. Ma jógee entraînement, maa ngi suma njaboot, toog si daan télé, ànd toog nag booy liso jeex na quoi.
Nga ne ko booy kay taxaw fii fa kenn laa la.
Non, loolu am loolu passé na quoi, xam nga rek.
Waaw, dina wute daal ak bii daal. Bi moom Baye Mandione day neutre.
Non, ñoom ñaar dëgg la ma la wax, ku ci am ndam, ndam bi génnu Sénégal. Muy Ama Baldé muy Modou Lo, ku ci am ndam, ndam bi génnu Sénégal.
Léegi Baye Mandione tamit war naa bëre Sénégal.
Dëgg la, dëgg la.
Gëj nga fee bëre.
Mais am na depuis bi su guddi ma ñëwee sax.
Micro.
Ma yeewoo suba gi nii, am na promoteur boobu, am na mbër mu ma wax. Yaa ngi dégg.
Ajal micro bi.
Am na mbër bu ma wax. Te xam naa ne kooku bu ko waxee combat bi du ko jël, ndax kooku mosuma ñeme ci dundam. Billaahi wallaahi tallaahi, rëy na laa mel ne am na benn sponsor bu mu yebal, bu ñuy wax buuse la yebal. Naakaan muy wax baa ma yekk lu ne ci internet bi lépp di def bara suma diggante ak moom quoi, di jéem a saltel. Mais moom ma koy wax ni bis bu jëlee sama waas dina xam ne yoram new ci. Billaahi wallaahi tallaahi, guy gi laay waxal ci boppam laa la wax, guy gi laay wax.
Moo yebal.
Man du ma tricher, moo yebal buuse ci internet bi, buuse di wax bàyyi ma lu ko neex. Tamit buuse xamaluma dara. Buuse musuma koo gis sax faf pour muy leer. Ci télé bi laa koy gis fii muy ci télé bi laay gis buuse muy def ay affaire ay wala ci YouTube bi noonu. Ay affaire retaan lu nit ñi retaan laa xam ci buuse. Man xaw ma buuse sax pour muy leer.
Ok.
Vidéo bi mu njëkk a def, yaa ngi dégg, kër Balla Gaye la. Bi Balla Gaye def, xaw ma nu tudd lii.
Safar bi.
Safar xaw ma.
Ok.
Moom buuse ci boppam mu taxaw sànni ma fa ay kàddu. Barki Seyna Limaamu, dama man sama jëm bopp maa oo mbër Lamsaar boobu ki doon bëre koroog. Ki doon bëre koroog lu tudd sax?
Mbëru Lamsaar.
Mama Lamine, Mamadou Lamine, Mama Lamine.
Waaw.
Laa woo naka Mama Lamine mooy naam. Yaa ngi dégg de. Mama Lamine, ma ne ko ndax am nga numéro Bousse? Mu ne ma am naa numéro. Ci laa ko oo wax ak moom, mu naan noo mbër maa ngi jégalu nangam ak nangam, wax a wax affaire.
Boobu lan la la waxoon?
Yaa ngi dégg, non dafa ay wax, non boo duggee YouTube ni nga gis. Yaa ngi dégg, mu ay baax mu goon nangam, baax mu goon nii da nangam ak wax ay wax yu salte quoi. Te man Bousse xamalu ma dara. Man mosuma gis jëmmam, mosuma ko gis. Ci YouTube bi laa koy gis rek quoi. Waaw.
Est-ce que guy gi moo influencé Bousse?
Dégg ma la wax, man maa bi nga bu Bousse njëkkee taxaw, yaa ngi dégg, taxaw ci télé yi di wax naa am na promoteur bu taxaw sama combat baa mu gën Amérique di fen fenam yu métti yooyu te dara amu ci. Amul ku ma mosoo ci àdduna man waxi Bousse. Man Bousse xaw ma ko sax, mosuma ko gis pour muy leer. Ci booy la wala ci média bi laa ko gis muy théâtre rek def affaire am yooyu muy def. Yaa ngi dégg, guy gi mi ko doon yebal nag na ñëw ñu bëri. Si trois defee lu jóge, Ama Baldé moo ko daan, Tapha Tine daan ka, Boy Niang daan ka, mu ñëw daan kii Siteu. Na ñëw ñu bëre maag moom.
Guy gi day yenn waate dañ joon.
Waaye kum moom tànkay daa baax mu yenn waate waaye naka moom.
Yenn waate de.
Dégg nga ma la wax.
Moom nee na ma instant bi.
Déggoo escroc la di wax gars yi suuf ñu may sànni traak na ñëw ñu bëre moom. Barki Seydina Limam, bu ñëwee du doy, billaahi wallaahi tallaahi.
Guy gi.
Bu ñëwee ma dóor ko mu toog, billaahi wallaahi tallaahi. Mbër mbiri changé na de, moo tax combat bi yàqu Gambie noonu la noonu la méttee sama xol. Musuma mer, mais koro dama mer, billaahi wallaahi tallaahi. Ndax xam naa ma dama entraînement loo xamante ni du woon pour kay benn action la woon, ma ñëw tracé ko, war a ñëw Sénégal jël sama, yaa ngi dégg li ma moom fii, loolu kese la woon. Mais guy gi bu fekkee li muy wax moom mu ngi ci moom, na lekk sama waas ñu xool.
Promoteur woo na la.
Barke Rasul laay, guy gi bu lekk sama waas ma duma ko, billaahi wallaahi tallaahi.
Nga duma ko.
Amul fit, du lu ko mos a lekk ci kaw suuf laa ma ñam bu rëy.
Promoteur woo na.
Dara, guy gi du dara. Am na promoteur moo woo ma nekk jubóol ak moom, ma nekk na waaw rek, loo ma fay baax na, na wax waaw moom.
Dafa mel guy gi nag am na loo ko jàppal, arbitre génnee seen diggante nga fas yéene jëflante ko.
Mbër, barke Rasul laay, bu lekk sama waas ngeen gis combat bu yéeme pour muy leer, bu dawul day dee pour muy leer. Waxatuma ay wax laa lay wax mbër, ma tax combat bi garaawul quoi, billaahi wallaahi tallaahi.
Daaw daw de daaw ko def, xaw ma nag bu arbitre sifflé sa diggante ak moom luy xew.
Gay ne na jël avance bu xool, na jël avance bu xool. Promoteur bi nee naa ko xool, demal si guy gi, na d'accord rek. Man problème mu ni amu problème boobu, moom na d'accord rek, ñu bëri ñu xool maa ak moom.
Pourtant moom de nee na moom instant bi moom ci grand contre petit.
Day sóob, Eumeu Sène bëriwul ak moom.
Waaw, nee na.
Balla, Eumeu Sène bëriwul ak moom, ak kan la woon laaj Eumeu Sène ak Gris bëriwul ak moom, kenn bëriwul, na ñëw bëre ak man mii.
Eumeu Sène, Gris Bordeaux ak kan?
Na ñëw bëre ak man. Da yebal ay buuse ñu may sànni traak, na ñëw ñu bëre ma ak moom. Pare naa. Musuma laaj mbër taxaw di laaj mbër nii nii nii, mais moom na ñëw ñu bëre moom guy gi. Moon kanu du dara, làmmiñam mu rëy, tànkaam bi man léegi ak lasper, na ñëw ñu bëre.
Ah, lii de bu ko déggee moom, bu la nar woon a jël sax dana la jël, ndax dina la mere ma.
Dégg la ma la wax, jàmbaar, maman yi may wax yow nii, su may nelaw guy gi mënumaa yee pour mu leer. Ah, may guy gi la.
Yaa boobu seetlu naa nag avant sa combat xoyantaan ba léegi da nga may wax mbir yi dafa changé.
Dégg nga man la loolu tax combat bi yàqu Gambie metti ma. Dafa am lu waroon a wane foofu, war a tourné, war a ñëw Sénégal fii jël moom. Dama entraînement bay bëgg a dee, combat bi yàqu suñu ñàkk a fay ay wee la mooy wee. Léegi fooy fontu quoi, billaahi.
Mbir yi dafa changé ci naka? Ci xanaa Baye Mandione dafa waajal boppam moom ak ay mbokkam mystiquement ba pare.
Non, doo affaire mystique du dara. Yow man ba ma simee koo fee ku ma xool.
Ndione, bu dul guy gi, yenn adversaire nga gisaat?
Soxlaa ma kenn, moom laa soxla, moom yebal buuse ma yàkkal mel ni xeme nan ñu bëre moom guy gi, moom soxlaa ma kenn.
Mbaar bu dul guy gi doy na.
Barki Sénégal moom soxlaa ma kenn, na ñëw ñu bëre. Xoolal, pare naa, bu ma fay dara nañ ko fay moom. Bu ma fay 100 francs nañ ko fay moom guy gi.
Micro bi, ajal micro bi.
Ba bëri.
Ajal micro bi.
Dama ne bu ma fay 100 francs nañ ko fay moom rek, mu ñëw bëre ak man.
Moom jël naa ko vendredi bi passé, xaw ma samedi. Ma tuddal ko, mu tudd Modou Lo, Gris Bordeaux, Eumeu Sène.
Kenn bëriwul ak
Waatal ma ne ñoom ñëpp moo leen ëpp doole.
Day sóob, ëppul kenn doole, wax rek lay def, laa ma ñam rëy du dara. Gris bëriwul ak moom, Modou Lo bëriwul ak moom, ak Eumeu Sène bëriwul ak moom, nañoo ñu bëre ma ak moom. Bëre moom gars yi du ko jël, day sonal boppam, nañoo ñu bëre. Moo gën ni muy def nii yëpp, wiri wiri jaru ko. Kenn du ko mën la fexe ba Eumeu Sène bëre ak moom, mën la fexe ba Modou Lo bëre, mën la fexe ba Gueye bëre ak moom. Gris day sonal boppam rek. Gars yi soxlawuñu ko, na ñëw man mii ba jël ko.
Te promoteur woo na la.
Dégg nga li ma la wax, am na ku ma woo tey suba, xam laa ko wax, dama nekk sa waay, fexeel moom mu d'accord rek, na d'accord, na d'accord, ñoo ñu bëre moo gën.
Baye Mandione daal instant bi dafa nekk ci wanewaat boppam.
Jàmbaar, nanu yàlla may fekkee tal nu ñëpp rek, incha allah rabbi. Lu jeex amul. Sëñ Tuubaa lu mu wax mu ne jafe-jafe boo gis, boo ko gëmee nangu dogalab yàlla, jàppandal mooy fi topp. Man loolu laay dund sama xol. Gëm naa li si kanam lépp ay baax, incha allah rabbi. Sama gëm-gëm la, du lu ma nit dee du dara de, sama gëm-gëm la ak sama entraînement yi may def guddeeg bëccëg te am récupération, moom moo tax fa laay waxee yow. Ndax loo waaye ñaanal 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 te entraînement moo zéro yam.
Dëgg la.
Ndax mbër yaa ngi fi am pagaay nekk ay pas seeni maaraay la doon ñaanal, ñu ngi fii di dund. Dama tax ñu bàyyi bëre ku sa doole su sa doole jeex nga pare.
Dëgg la.
Xam nga mais man pare naa bu baax a baax a baax, liggéey naa li ma war a liggéey lépp, toog di xaar. Barki seenaa li ma am, pare naa.
Kañ ngay reprendre say entraînement?
Non, waaye yow yaa te yaa tax entraînement juma ngoon, ndax wala wax na ma man ma waxee yow rek du ma bëgg suma wax tuxu moo tax, mais barko Rasul la yaa ma tere dem entraînement nii, billaahi wallaahi tallaahi, mënatuma toog benn fan ma entraînement wul. Pour muy leer.
Am na solo.
Waaw.
Keroog gis nañ Gambie waa Thiaroye yëpp ñëw nañ.
Non, vraiment kontaan naa si quoi, ku ci mën Reug Reug, yaa ngi dégg, Ahmed Dem 13 Ndiir, yàlla na yàlla sama borom fay quoi. Xam naa nag yeneen bëri yu dëkk caare ñëw ñu dañoo amul jot wala ñu nekkoon ci affaire rek, mais dara quoi, su ma diggante ñoom lépp nice quoi, wax dëgg yàlla quoi.
Keroog bi nga leen gisee dafa mel ni sa xol sedd na de.
Non, mais noonu la.
Ak sa rakk boobu, xaw ma Pape la xaw ma.
Danañ di baaw ba mu yoon joueur dañuy bëre, yaa ngi dégg, may déplacé di ñëw si ñoom. Man tamit, yaa ngi dégg, su ma amee combat fu ma mën a nekk ci àdduna, su ma amee dem, fu ma mën a nekk ci àdduna fekk fa, billaahi wallaahi taalaa, moo tërë nit, yàlla na yàlla sama borom fay ñaar ñooñu, amu seen fay. Donc mbër caare yëpp laay gërëm, mais amee dem 13 Ndiir, yàlla na yàlla fay. Fu ma nekk guddeeg bëccëg, fu may bëri ñooy ñëw ànd ak man, fu may final la ñuy final, Ba bët set ñu lii. Billaahi wallaahi tallaahi.
Rek moom ca ginnaaw la toog nan la bul dagg de, bul dagg.
Ah non, dama kaa après dama kaa wax nekk mbër man lu may dagg amu fi. Ma ne ko xoolal, mu ne ma mais fee amu fi sax. Ma ne ko waa léegi lan laay dagg? Xaa samay loxo lan bëgg a dagg boog ñii. Ma ne ko ñii da doon waaye kenn du leen tooñ sax arbitre yi.
Mais nag boobu da nga tàngoon instant boobu noonu.
Non waaye non, xam nga la moo metti Yow xoolal, xoolal ba pare présentation yu yàgg yoo xamante ni man ni waa Gambie ga pas des chaque seconde une minute de silence.
déglu kenn. wax nga
Ma ne waa lii xaa du jeex. Pourquoi? Def na fa trois une minute de silence foofu noonu ñu def ko ba pare. Léegi waa jël micro bi di wax di wax. Ma ne ko waa yow, une minute de silence jeex na, arbitre waaye doo siffler combat bi, guddi na. Guddi na, ay doomi jàmbur dañoo war a ñibbi, Sénégal dafa sori, siffler combat bi ma jëlee fi kii. Nii waa ji xool ma nag, arbitre bi ñu xool seen biir xam ne man mii décision ba ma jël sama décision, xam na. Ñu xam ne buñ siffler drapeau dañoo Sénégal, loolu kese la ñu bañ mu génn, loolu moo tax ñu yàq lamb gi teg seen dil yooyu naa ay weey.
Mais nag bàyyi ma ñëw, làmb gàllaaj da cee bokk te gis nañ ne keroog géew bi mu fay dugg benn butéel nga andi.
Xam nga la moo tax?
Waaw.
Billaahi wallaahi taala, bañ yàqu, xoolal bañ làmb ji yàqu. Nga biteel yu bëri yu ma jox moo doon duggee si biir géew ba laay sama mag bi sax xool na cee xuloo ak moom. Sax cumbukaay laa ko sangoo yëpp. Maa leen man bëgguma dugg si géew bi war a jàkkaarloo waa ji am dara lu may yeexal foofu, bëgguma ko. Yëpp laa dóor ba mu des benn biteel, mais benn biteel bi rek baax na. Ak benn sunguf ma yoroon sama loxo bi nii. Do moom laa andi ñëw bàyyi ko mu ne fa tuuli affaire am def fa def ba doyal ba pare. Mu ma ne biteel mi jeex na rek, ci laa xëboo sama benn biteel tosu ko am. Yaa ngi dégg wax ka ne ma koy wax ne ko ñëwal li nga doon wax signature contrat yi na nga fexe ba na nga ko jëfal tey maa yow ku ci aneer rek nangam nangam expliqué wax a wax. Yaa ngi dégg mu xam ne man mii tey xool mais imagine loolu mooy une minute moo tax ñu tudd sama combat ak moom. Ma taxaw wax ko wax boo xam du koy wóor ni wax bi lu dëgg la ci man. Ma ne ko boo dee góor yàlla rek sa tànk bi mu reculé. Billaahi wallaahi taala, loolu laa ko mu commencé trembler di lox. Waaye ñi moo ma bu dul affaire bi ay affaire lamb, billaahi wallaahi taala ñi moo ma.
Am na solo.
Signature contrat bi bi ma ko doxee su ko naawal ko noonu ba pare. Am na ma bu ñëwee romb ma, xam nga lu ma wax, fekk ma toog mu naa ma waa léegi dal nga déglu ma wax la man rek ma jugaat pétalaat si kawam mu demaat yoonam. Barke rasulillahi yàlla ma tiim, bu fekkee waxuma loolu yàlla li dugg àjjana ma rek mu dugg safara, billaahi wallaahi tallaahi. Kooku musuma ñime man, musuma xalaat sax kooku na bëri.
MMA dafa xew léegi, Baye Mandione est-ce que pare na pour def ko?
Waaw, MMA moo fi dàq.
Pare nga pour def.
MMA daa neex de, doo dem ci baara doo fayit kenn.
Xeex bu
Da ngay sol sa flottant takk say gaa kur fa ngi naaw, loolu moo daa neex de.
Xeex bu
Waaw, mbër yëpp man de bëgg naa ko moom, MMA bi moom bëgg naa ko trop. Ah daa neex di, daa neex.
Mbaa da ngaa namm xeex yooyu.
Barku Rasul la, MMA dafa neex.
Reug Reug dugg na ci, seetaan nga combat bi.
Doo yóbbu biteel, doo sangoo saafara, sa flottant ngay sol takk say gants. Yaa ngi dégg, ñëw taxaw ñu tudd tëj tëj gi kurpa ngi naaw.
Dafa mel MMA boobu nag war naa mën a jàngal mbër yi ñu wàññi gàllaaj yi nag bu baax a baax.
Dégg nga li ma la wax? Non, gàllaaj dafa bokk ci làmb ndax xam nga maanaam ñaan quoi.
Ah mais yéen
Maam Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo ne ñaan mooy ngànnaayal jullit. Ñaan laa de, waxuma ay mbëri def fi bona yooyu la. Ñaan mooy ngànnaayal jullit. Ñaan mooy ngànnaayal jullit. Préparé naa combat ba ni ma wax yow, billaahi wallaahi taala, bu fekkee toog naa benn bis gas dara suul ko ngir xoyantaan, wala ma sànni dara si géej, wala ma yeew dara ci garab, wala ma dugal dara ci almer, xool yàlla naa torox àdduna torox alaaxira. Billaahi wallaahi taalaahi, ba nii nii amul dara lu ma def. Yaa ngi dégg de, gas dara ma ne pour xoyantaan wala suulal pour moom.
Liiru Liiru wul noo ko gisee combat?
Ay muslaay kese. Non, combat boobu, non, combat boobu këtt gaa dafa neex.
Mais liiru xaw nañ koo rey, dañ koo dóor ba kanam bi yëpp yàqu.
Non, ñoom ñaar samay doomi ndey nag, man nag ñoom ñaar ba dañuy mës ndil quoi, barki yàlla, ndax vraiment maa ngi ñoom ñu doon nekkandoo ci chantier contrat yi.
Dëgg la.
Ñu doon bokkandoo hôtel bu nekk, xam nga ma gis ambiance bi foofu ñoom ñaar, dem naa ba sama xol sax, billaahi wallaahi taalaahi, ma owuli ci pek nekk wuli maa ngi leen ñaan yàlla yoon tamit dimbali ma rek sa combat ak Lirou Diane bi Bi ko dóor, barko rasulillahi.
Bul ko dóor. Dëgg la, dëgg la.
Dem naa ba ci Lirou Diane nekk dimbali ma ngir yàlla, yéen ñaar li ngeen wane fii dafa rafet quoi, yéen a war a bëre. Yaa ngi dégg, ñooy bokk añ, ñooy bokk leer, ñooy bokk lépp, bokk sangoondoo piscine bi, xam nga. Bu demee ba jour làmba ji nag ngeen def fa di defan yooyu du ci am. Ma ne ko dimbali ma rek, boo leen mës ndi sax neex na, ma ne leen signature contrat yi tooñ na, même yéen ñaar boo leen mës ndi sax neex na quoi. Mais ñoom ñaar yéen a moon kenn, ñoom ñaar ñu bëri kenn am ndam, mosoon nañu mës ndil quoi vraiment.
Macha Allah, am na solo.
Yàlla na yàlla sama borom jàppale vraiment, ambiance bi neexoon na, xam nga ma lay sant di la gërëm quoi. Di gërëmaat bu baax ñi nga xam ñoo ma taxaw wax dëgg yàlla nag, xam nga ku ci mën a tey Sarr, yàlla na ko yàlla sama borom fay, monsieur le maire, yaa ngi dégg, Ndiaga Ñaa jàppale na ma, Ablaye Diop moo na ma ko bàyyi yàlla suñu borom, wallahi lépp loo xamante ni war na ci combat bi Ablaye Diop def na ko, yàlla na ko yàlla sama borom fay bu baax a baax a baax. Ak monsieur le maire Alioune Sall, maire Guédiawaye jàppale na ma, xam nga wax ñu bëri bëri jàppale na sama combat, ak sama doomu ndey boo xam bëggul ma tudd këram, Kaolack la nekk, bëggul ma tudd turam quoi, mais yàlla na ko yàlla sama borom fay quoi. Vraiment kontaan naa si ñi ma jàppale ñëpp, xam nga waa kër gi, suma dëkkandoo yi, xam nga la wax suma famille, ñoom ñëpp, caaro yi yëpp, bàyyiwuma kenn, ñëpp jàppale nañ si combat bi. Wax dëgg yàlla, xam nga may gërëm bu baax a baax Tahirou, yàlla na ko yàlla sama borom fay quoi. Xam nga li may jàppale nii man sama diggante du affaire làmb, du affaire combat, combat ñàkk combat daf may taxaw. Xam nga bëggoon naa nag combat bi àggoon tey ba jël drapeau bi ñëw indi ko Sénégal, loolu da ci am solo. May gërëm bu baax Souleymane Ndiaye.
SDD yoonu naataange, yàlla na ko Yàlla sama borom fay, ku ma jàppale la. Sama ñoom Pape Babacar Diop, xam nga, ñoom Mamadou Diagne, sama mag Assane, waa kër gi ñoom Mañang, xam nga, ñoom ñëpp maa ngi gërëm ñëpp. Sumay mag yi fi nekk, ñoom yaa fay, ñoom xasaar ak ñoom suma soxna, samay doom yi bàyyi fi ne, ñoom Baam Yoon Junior, xam nga, ñoom ma jigéen, ñoom ñu fi nekk ñëpp tout, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp quoi, vraiment.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla def Sénégal jàmm. Képp ku may jàppale ak ku mat doon, maa lay gërëm. May gërëm Issa Marière bu baax a baax, yàlla na ko Yàlla fay, ah, ak Sambay promoteur, yàlla na ko Yàlla fay bu baax ba am yoon fora suma gars yëpp, yàlla na Yàlla fay. Vraiment gis naa taxaw bi, yoonu Gambie bi métti woon na trop, frais yi métti woon na, mais ñoo ci jàpp ba affaire yi nooy. Kontaan naa trop, yàlla na Yàlla fay ñun vraiment.
Jërëjëf.